Noonu dañuy daal di jàll ci li nga xam ne mooy suñu revue des titres. Mame Khalifa, Yor Yor fan la ñëw ak ñun tey?
Yor Yor dañ koy dooree, Mami, ak assurance bi nga xam ne nag Mamadou Makhtar Cissé, ministre de l'Intérieur bi nga xam ne moo war a tëgg élection présidentielle yi, daal dina koy amee. Ba tey ci Yor Yor mu ñëw gën ci coalition Diomaye Président bi nga xam ne nag mu nga woon foofu ci diwaanu Pikine démb. Lam daal di xamle bokk na ci la banlieue pikinoise conquise, noonu lañ ko daal di xamle. Waaye tamit terewul ba tey mu wax ci Déthié Fall mi nga xam ne nag lam ci daal di indi moom bokk na ci fexe ba askanu nga xam ne ñoom ñoo yeewoo foofee ci Kër Madiabel, mar ga ñu nekkee wala jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñu nekkee, bu fekkee nekk na président mu fexe ba loolee nag ñu dal di cay jóg. Anta Babacar Ngom moom it ñëw ñun ci promouvoir li nga xam moom mooy leadership bu jigéen ñi, waaye tamit créer li nga xam moom mooy emploi des jeunes, mu nekk loo xam nag en tout cas sénégalais yi ñu ci bari soxla nañu mbir moomee. Candidat du jour Aly Ngouille Ndiaye, d'organisateur à compétiteur, noonu la ko daal di xamle. Ku ne xam ne nag bokkoon na ci nga xam ne ñoo doon tëgg peut-être élection présidentielle ci atum 2019, waaye loolee nag terewul Amadou Ba à Mbacké, la foule pas au rendez-vous, loolee la daal di xamle. Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, Yor Yor nee na la foule pas au rendez-vous ci ki nga xamante ne mooy kaaw Amadou Ba. Waaye benn aspect muy démb fële ca Pikine, da ngay nemmee ko ni dafa mel ni comme jour boo xamante ne samedi la woon wala dimanche.
Dafa am benn.
Nit ñi ni ñu meloon. Dafa mel ni comme samedi wala dimanche.
Ci week-end.
Comme nekkul jour ouvrable.
Waaw, parce que.
Nit ñu takku.
Parce que opposition bi ñoo dem banlieue. Loolu moo tax gars yi fii rek Amadou Ba xaw a tiit ba sonk leen. Amadou Ba xam na ne bu demee Bawol du am doole. Faneen fu mu dem itam du am doole.
Waaw, au rendez-vous.
Amadou mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Sangatuwuñu bayre. Nit ñi dañu bëgg a changer système bi fi nekk. Mami, faut ñu wax ko exactement ce qui se passe. Li xew Sénégal mooy nit ñi dañu bëgg changement Sénégal. Nit ñi dañu jël seen ay responsabilités. Nit ñi dañu jël seen ay matuwaay, dañu bëgg indi changement. Mënoo indi changement di fal Boun Abdallah Dionne. Mënoo bëgg changement di fal Idrissa Seck. Mënoo bëgg changement di fal Amadou Ba. Bàyyi loolu mënut a nekk. Ñun dañoo bëgg ku gën a nekk Macky Sall xale, bëgguñu ku mag Macky Sall. Waaye wax dëgg Yàlla, ñun dañoo bëgg ku féete Macky Sall ndaw. Wala ku am sax at yi mu amoon moom bi muy jël Sénégal, mais ay pas.
Président xale.
Sénégal de soxlaatuñu.
Mais ñoo xamante ni nii vie réelle bi nit ñoo mag Macky Sall.
Yéeme na.
Mais xanaa ñun lan la? Lii nag dafa nekk farata ci bépp journaliste. Bi képp kuy wax nga xamal nit ñi ni ban président la Sénégal yi soxla. Waaye la rasul dem leen ci kaw gi ngeen documenté wu ci Sénégal yi ak seen souffrance ak seen coono.
Wallaay yéeme na.
Ah.
Yéeme na.
Waa léegi am na beneen bu ci nekk. Candidat yi di wax nii ñii nii fan mooy seen village ñoom ak seen dëkk, fu ñu dëkk ñoom dëgg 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 dëgg?
Ñi ci bari kenn xamu ko de. Maanaam bu weesoo ay Bassirou Diomaye Faye.
Nga xanaa xëy ñu rek cëpp.
Benn benn ci ñoom daal.
Sëriñ bu moom xam nañu ko moom.
Sëriñ
ndax mooy meeru Kaolack.
Kaolack.
Xam nañu itam la muy def Kaolack. Anta Babacar Ngom moom xam nañu ko moom, parce que waxee leadership ci wàllu jigéen ñi, xam nañu moom déjà moom leader la ci. Am na ci ñoo xam ne dañ lay wax nga gëm liñ la wax.
Parce que lañ nekk.
Ah, parce que ci lañ nekk. Mais am na ñoo xam ne da nga leen naan waa d'accord, yow d'accord, yow di nga ma indil tali suñu dëkk, mais yow fa dëkk?
Foo dëkk ak sa dëkk ndax tali am na.
Yow sa dëkk.
Dañ koo xam.
Duñ la wan seen kër. Non.
Ak yoon ba ngay jaar pour dem sa dëkk.
Lii Sonko doon def ni dem di bay nii. Gars yi duñ ko def de.
Déedéet.
Essayé wuñu ko sax.
Pare wuñu.
Mënuñu ko sax, pare wuñu sax pour def ko. Amuñu tool, bëgguñu tool.
Déedéet.
Xamuñu baykat yi ak seen situation. Billaahi, xamuñu situation baykat yi. Xamuñu situation nappkat yi. Xoolal, dañuy dóor rek. On a des candidats dóoreur nag. Bàyyi ba ci kanam. Dóorkat yëpp ay feeñ.
Ci candidat.
Dóorkat.
Dóorkat.
Ci candidat yi.
Ci candidat yi am na ay candidats dóorkat, Xalifa. Billaahi, xoolal. Déglu moo doy waar, Xalifa. Boo amatee chance ci campagne bu topp ful bi, bu topp mbumbaay mi, di déglu les candidats, discours yi ñuy wax, ñoom li ñuy wax, nga xool seen ay bët bi ñuy waxee, nga xool seen nokki ni ñuy génnee paroles yi. Que des mensonges, trop même, trop même, ay mensonges yu bëri ci nekk.
Dee leen déglu bu baax. Demaatal démb sorti démb yi. Demaatal ci sorti démb yi nga dégluwaat leen. Nga xool niveau yi. Billaahi ci ngay xamee niveau yi. Dafa ñoom dañuy cohérent. Am ñoom dañu dal nekk ay leader. Mais yaa ñoo xamante ni bii sama waay li ñuy wax du sax am cohérence. Du ñu sax am courage génne ko, seen noy day bañ. Seen bët du ñu sax xool. Dañu soxla woon formation campagne. Dañu soxla woon formation publique. Dañu soxla woon di bind ay kayit balaa ñoo dem. Dañu soxla woon di concerter ak waa dëkk yi ñuy dem laataa ñu fay dem. Laataa ñu fay dem. Dañu soxla, dañu soxla, dañu soxla, dañu soxla. Mais jékki-jékki am kenn ku la représenté ci benn dëkk, nga xëy ni fa cëpp, te yow ki nga fekki saful waa dëkk ba. Ki nga fekki saful waa dëkk ba. Donc mënoo fa wax lu taxaw.
Déedéet.
Mënoo fa wax lu cohérent. Xam nga man tey politique ma, mais su ma doon politique tey, ma ni waa dëkk ba ma nekk, dinaa fexe ngeen am ndox, dinaa fexe jàppale càmm gi, dinaa fexe jàppale leen ci mbay mi, ñu am ay pôle agricole yoo xamante ni bii dina soppi situation ndaw ñi. Bu ma amul xaalisam di nga xam danaa ci nekk, ndax xawma lu dul loolu. Mais am na ñoo xam ni musuñoo téye nii taatu gerte bu dikku naan dañuy soutenir agriculture. Bala may jooyee jàpp ñu naan agriculture dafa développé, dafa évoluer, c'est pas vrai. Machine yi ñu xeebaloon di machine mbay ak benn loxo ak fas, ñu ngi demaat Chine di ko fa importé waat, di ko indiwaat Sénégal, dañ cee def moteur.
Jamonoy wommat.
Machine yi ñu xeebaloon muy machine fas, ba ñu xasloo ñu ko ba soppi ñu ñun ñëpp kenn bayatul. Waxuñu dëgg, parce que ñu ngi dem Chine léegi di ko importer, di ko jaay si, dañ ciy def moteur mu remplacer fas wi, gën a gaaw fas.
Déedéet.
Déglu ma, fas da nga doon wàcceek moom, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, dërëm du ci dem. Tey moteur boobu ñu la bàyyiloo indil la ko, boo ci deful carburant du tàkk, xanaa gën ngaa perte.
Ngay perte.
Te machine boobu noonu di daw ak moteur, am na Sénégalais bu ko defar taset gii taset. Benn menuisier métallique boo xam moo jëkk a defar machine boo xam moteuru Jakarta la ci teg, ngay contrôler vitesse bi, muy dem dem ak ñëw di jiw di bay. Kenn promouvoir ko, fii la ñu ko bàyyi. Boo demee ci fiyaaraay da nga gis ñu exposé ay machines yoo xam ne day bojji ñax di ko defar repas. Touba gi la ñu ko jëkk a defaree, kenn promouvoir ko. Mais ñun yal nañu Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Xalifa, artisan yépp tëj nañ Sénégal ndax importateur. Table de base sax kenn defaratu ko Sénégal. Xoolal table bi ngay teg sa kaas di naan sax, gars yi dañuy jënd bi ñuy plier def ko ci carton mu jóge Chine, mais jëndatuñu bi Sénégal yi defar. Xam nga kan la? Suñu gouvernement bi la. Suñu gouvernement bi la. Maintenant ñi nekkoon ay artisan yépp bàyyi nañ artisanat, dugg ci commerce. Ah, boo defaree du jar, boo jëndee mu jar, bàyyi nga jënd am ci dara. Foofu lañ toll tey. Xalifa, Maroc moo la gën a développé fuufi ndolle séenoo ko sax. Boo demee Marrakech, nga xam ne mooy ville touristique ba, daanaka taxi yi ëpp ñu fasu charrette fa nekk wa fasu voiture yii nii. Gadd la fa def te séenoo ko sax. Mais ñun dañu complexe ba nga xamante ni bii charrette sax xale yi nangatuñ koo dawal. Ñiy dawal charrette ñu gëm loo leen, gëmu xeeb loo leen seen bopp ba ñoom ñëpp a violent. Foog nañu àdduna lépp xeex la ak jàmpaaka. Gis nga système bu bon. Non, yéen xamoo leen système bu bon.
Impacté moo bari.
Système bu bon li muy defa bon. Day saxalee côté bi, nëbloo côté bi, fuusloo côté bi, fii mu def fa ay wallax njaan, fii mu saxloo fa ay reen, fii mu gëmmuloo ay xobam. C'est-à-dire système bu bon dafay dem ba contaminer tout un pays. Xalifa, est-ce que xam nga ni Ramadan bi nii tey bu ngoon jotee 18 millions sénégalais, bu fekkente ni bii 13 millions yi woor nañu par exemple, bu ngoon jotee bu ñu dogee, li ñuy consommer ba bi ñuy tëdd amu ci dara luy jóge Sénégal.
Te c'est grave quand même.
18 millions population bu Sénégal, 12 millions yi koor tey bu ñu dogee ba bi ñuy tëdd amu ci dara lu jóge Sénégal. Mburu dong la ñu fi lakkee te bele bi jógewul Sénégal.
Oh.
Même modèle bi du modèle u Sénégal, mais c'est malheureux. Yooyu dañ koy soppi, du kenn ku dul suñu kilifa yi. Système bii moom nañ ko fi jëlee.
C'est dommage.
Jële ko fi farata la ci jamono ji.